Yàlla yàggal la fi, may la gudd fan, wér gu yaram, alal, ubbeeku, wërsëgu yaatu, aajo gu fajo ci zahir ak ci baatin. Bàyyil xel Fatiha ak lu waay du yootu ci àdduna, bëgg ci gaaw a jot, bëgg ci am ndam, bëgg ci am yokkute, ba àdduna yëpp xam ne diw am na yokkute ci nangam, wala boog la mu doon séentu Yàlla yombalal na ko. Bàyyi leen xel Fatiha. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañu ànd bàyyi xel Fatiha. Waaye ana boo ci bëggee jëriñu, noo koy jëriñoo? Ana boo ci bëggee am ndam, noo ci amee ndam? Ana boo ci bëggee am li nga bëgg, fooy jaar? Ñu dugg ak yéen ci Fatiha, ngeen teewlu ko, ñu teewlu ko ñun ñëpp, ngeen xam ne fuñ ko takk weesu na fa. Waaye dafa am sërru bu Yàlla def ci nit boo xam ne bii lu mu taataan lu ne, Yàlla may ko kàttan gu mu ko taataanee. Ñu bàyyi ci xel. Mi ngi noonu, Fatiha muy juróom-ñaari aaya yoo xam ne aaya bu ci nekk dafa am nu mu tëddee ak nu muy demee. Suñu koy jëfandikoo nag, mbokk mi, danga koy def ci juróom-ñaari fan mu tombeek juróom-ñaari. Bi ci jëkk, yaa ngi koy def waxtu wi ñu bëgg a wax, muy altine ci guddi, nga jàpp ba set, julli ñeenti rakka. Rakka bu ci nekk nga def Fatiha benn yoon. Ñu bàyyi ci xel ci li ñuy wax, nga def qul huwallahu juróom-ñaari yoon. Soo paree ci ñeenti yak rakka yi, nga sëlmal, jël sa kurus, nga def astaghfirullah alazim 100 yoon. Ba pare nga jël sa kurus, nga def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100 yoon. Soo paree nag, mbokk mi, nga jël sa kurus, nga wird bismillahi arrahmani arrahim, allahu ya rahman ya rahim. Ñu baamtu ko: bismillahi arrahmani arrahim, allahu ya rahman ya rahim. Bismillahi arrahmani arrahim, allahu ya rahman ya rahim. Nga def ko 777 dimanche. Altine ci guddi ca waxtu wa, nga jëlaat ko alhamdulillahi rabbil alamin, allahu ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, allahu ya rahmanu ya rahim. Muy bisu altine. Talaata nga jël rahmaani rahim, allahu ya rahmanu ya rahim. Rahmaani rahim, allahu ya rahman ya rahim. Nga def ko 777 bésu talaata, muy ñetteelu fan bi. Àllarba nga jël maliki yawmi diin, allahu ya rahman ya rahim, yépp ci 777. Waaw, nombre bi mooy 777. Maliki yawmi diin, allahu ya rahman ya rahim. Boo jegee nag ci talaata bi, nga dugg ci àllarba ji, nga jël iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, allahu ya rahman ya rahim, 777. Ajjuma ji nga dugg ci ihdina siraat almustaqim, allahu ya rahman ya rahim, 777 ba tey. Samedi ji nag nga door a ñëw ci siraat alladina an'amta alayhim gayri almaxdubi alayhim wala dallin, allahu ya rahman ya rahim, 777. Mbokk mi, nga di ko def juróom-ñaari fan yi di tollo juróom-ñaari ay tolloog 777 yëpp ba léegi génnagoo ci nombre 7, muy la am solo. Ñu bàyyi ci xel, muy dimanche, altine, Talaata, àllarba, alxames, ajjuma, samedi. Kii nag mbokk yi, ñoo ngi sopp lool soo defee naafila ba pare, balaa ngay def dara, defal istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, moom nga koy ubbee. Gis nga nag lii ñuy tudd bunt la boo xam ne bi ku ci jaarul tëb nga bunt, te ku tëbal bunt boo jaaree ci bunt bi sa aajo faju. Faatixa nag mbokk mi, lii ñu tudd nii daal, boo demee ba di ko jëfandikoo, bu ko jëfandikoo ci biir néeg boo xam ne bi say njaboota nga fa, jëlal sa basan ngalal ko ci ëtt bi, moo gën ci lañ moom lañu gën a taamu. Wala nga bokk nga nekk ci néeg boo xam ne yow rek yaa fa nekk. Muy lu am solo lool. Ñaar yooyu daal sopp nañ ko ci, ñu bàyyi ci xel. Te ñaareel ba, faatixa daal ku koy liggéey, li ci ëpp boo koy liggéey ci 7 fan yi, dangay xaw a gàttal sa tànk tuuti. Gàttal sa tànk mooy sa kër, sa liggéeyukaay, ba ngay àggale li ngay def, ba Yàlla fajal la sa aajo. Mbokk mi, lii de mbir mu rëy ngi nii, mbir moo xam ne mi Yàlla dina jël sa loxoom teg sa loxo, jël ay gaayam ñu di la surveiller foo mën a nekk. Booy dox ñi lay surveiller, sooy jóg ñi lay surveiller ak escorte bu wér. Foo taxaw ñu taxaw fa, lool laaj ñu joxe ko, foo jaaxle ñi génne la ci. Kon nañu bàyyi xel ci Fatiha. Bari ana nu ko lu ko nit di liggéey ci nii, saa yoo jógee gaay yi Yàlla yi jóg topp la, soo toogee ñu toog te doo leen gis. Loo sumb ñu sumbale la ko, loo yootu bu naree jafe ñu yombalal la ko, loo dugg Yàlla teg ci loxoom, boo naree feebar ñu jàppale la ba nga wér. Kon Fatiha ndekete fiihi sirrun kabirun, secret bu rëy mi ngi ci.